Ñaata waxtu ngay def si YouTube di tourner di zapper te doo gis lu am solo? Hey, bu mu la talati ak suñu chaîne bu bees bi di Naby Diaspora TV, wéetaay jeex na. Di nga fa mën a seetaan ay waxtaan yu jëm si xew-xewu jamono yi Oustaz Adama Mbaye borom salaam di fa def, ay waxtaanu Cheikh Darou Gueye yi lay gën a dolli si yeetaange si naka la jàmm di def ba rafetal digganteem ak moroomu jullitam, ay waxtaanu Mame Mbaye Laye, tàggkatu yonente bu mag bi sallallahu alayhi wa sallam, si émission bi di yóbbalu bés bi, ak ay waxtaanu Soxna Fatima si lépp luy xew si ay ñaawteef si àdduna bi. Kon nag xam nga li nga war a def, bësal fii si kaw pour dem abonné wu gaaw si suñu chaîne bi di Naby Diaspora TV ngir nga mën a bokk si ñuy njëkk a jot si vidéo yi di ñëw. Te Naby Diaspora TV yamul foofu. Boo amee sa événement wu diine, moo xam muy gàmmu, ziar, ay jàng ak yeneen ak yeneen, woo Naby Diaspora TV mu couvrir ko, jëlal la image yu rafet, montel la ko, publier la ko si numéro bi di 77 773 94 83. Ak Naby Diaspora TV, ay émission yi lay yee te amal la njëriñ bu baax a baax.